Boo xamante ni daal dina fay am bu ñu fa demoon seeti. Waaye njaal ma nag dafa mel ne comme daal Ousmane Sonko xëy na loolu Yàlla may na ko quand même si lu mu dem, même bu dee dëj sax, à la limite nit yi dañu fay bari et après day am ay nit yoo xam ne dañuy réagir si ay plateau. Balaa ñu ñëw ci yenn réaction yi, ñu un peu ci la visite d'Ousmane Sonko et El Hadj Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale et vice-président de l'Assemblée nationale.
Waaw. Ah, dafa mel ni daal El Malick mooy Sonko léegi. Sonko mooy El Malick.
Ah bon?
Ah waaw, loolu moom la, loolu la Yàlla dogal.
Nga wax.
Ah, mais gisoo seen sañse yi?
Non, dinañ ñëw ci sañse yi.
Sañse yi dafa rafet de, Ouzin. Ah, wala gisoo loolu? Loo gis yow? Ah.
Waaw, rafet na trop moom.
Waaw, rafet na. Léegi bleu bi nag communication la de, c'est de la com. El Malick mooy Sonko, Sonko mooy El Malick, lii la Yàlla dogal. Gore rek am solo. El Malick gore na. Te gore bi jig na ko. Ouzin. El Malick léegi ngan di kilifa la ci biir Pastef ak waa Louga.
Waay. Ah, pourtant te pourtant moom Louga la bokk, ah, parce que Louga, région de Louga ci la am, département de Linguère, Kébémer.
Waaw, mooy tax ma ne la région de Louga. Moom ci région bi la bokk. Est-ce que yaa ngi dégg? Keroog ba nga xamante ni dem na Daara Jolof. Waa dëkk ba yëpp di ko génn di ko taaj. Ndeysaan. Waa dëkk ba am fierté ci moom. Jolof Jolof la nag. Jolof Jolof xamul war de. Keroog Assemblée nationale bi muy démissionné di génn, nga xam ni président Assemblée nationale ni mu diisee ak responsabilité yi la wër yëpp, privilège yi la wër yëpp, voyage yi taxaw sa kanam ngay wax ak ku ne, mën a jël loolu yëpp daal di koy bàyyi ndax lan? Benn jëm muy Ousmane Sonko. Imaginez nga nekk président institution parlementaire, la deuxième personnalité de l'État, nga wàccaat bi ci suuf nekk un simple député. Loolu boo amul imaan mën loo ko nangu.
Waaye surtout 2 ans nga nekk si confort 2 ans ah.
2 ans.
Parce que jox la logement, di la jox fonds politique.
Lépp nga yor ko sa loxo.
Waaye sa salaire
Foo dem gars yi naan la nii di la tóojal.
Sa sécurité sax moo gën a dëgër yenn ministres.
Waaye yow di gisee
Sa salaire la gën a bëri yenn kii.
Di gisee ak président yëpp.
Ñu àddina bi yëpp.
Tey El Malick Ndiaye ci temps bu ndaw rek mënoon naa dégg président de la République. Loo xam te dootul effacé wu. Dem na ba toll ci daraja boobu, martaba boobu. Martaba boobu xamante ni tey bu Diomaye amoon tuuti empêchement, il devient automatiquement le président intérimaire du Sénégal. Te dégg na président de la République. Léegi nag gore weesuwut. Lii lépp gore la rek, symboliser nii gore.
Waaye ba bleu bi aussi, voilà.
Est-ce que yaa ngi dégg? C'est de la communication. Xoolal mbaxana yu ñoo ko nuroo.
Waaye et bizarrement ah.
Kii nu mu tuddati?
Kii jasneer la sol.
Lii nu mu tuddati waay?
Sol brodé.
Jasneer yi ak kii Ak brodé bi.
brodé bi. Ay bleu turquoise.
Mais Mais El Malick dafa bëgg Sonko.
Couleur bi. Ay couleur, ay bleu turquoise, dama lay wax ne xam naa couleur.
Non, xam nga couleur.
Li mooy couleur bleu turquoise.
Ba pare ñu teeroo leen Ba pare ñu teeroo leen ak bleu.
Bi genre brodé la, bee jasneer la. Ak baax teeroo leen ak bleu.
Est-ce que yaa ngi dégg? Gis nga El Malick Ndiaye, ma xamal la benn affaire, Ouzin. Ku bëgg Ousmane Sonko la nag, da ko ñeewantal. El Malick Ndiaye, même dans ses communications, est-ce que xam nga ni El Malick ñi njëkk a théoriser Sonko yi Jomaay, Jomaay Sonko, El Malick la. Xam nga yoroon seen communication. Ñi ko njëkk a théoriser Sonko yi Jomaay, Jomaay Sonko, Jomaay Sonko, ñi ko njëkk a théoriser moom ci la bokk. Moo tax gore rek am solo.
Gore rek moo am solo.
Tey lii du hasard de. Lii ñu sol nii ñoom ñaar nuróole ko nii, du hasard, Yàlla na leen jig.
Amiin.
Tey lii ana ko ku ci gënoon a jekk tey Jomaay? Toogaay bii El Malick toog. Est-ce que yaa ngi dégg? El Malick Ndiaye mii fi mu toll nii, xam nga newoon naa la demoon na ba nekk deuxième personnalité de l'État.
L'État, oui.
Ñu wàcce ko ba ci suuf mu nekk simple député. Tey mi ngi mel ni ñàkkul dara. Aura bu mu amoon biir Pastef, aura bi dafa gën a yokk. Est-ce que yaa ngi dégg? Respect bu mu fa amoon, respect boobu dafa gën a yokk. Tey kii ëllëg buñ demaatoon élection, bu Sonko amaatoon galgal bu ne El Malick Ndiaye laay tànn, kenn du ko dégg.
Kon wax bee ñëwaat quoi, El Malick Ndiaye mooy Sonko, Sonko
Non, moom laa la wax su sama tàmbalee wax, nee naa la lii li muy symboliser kay mooy Sonko mooy El Malick, El Malick mooy Sonko, c'est une réalité indiscutable. Man de El Malick, barki Rasulaay, su ma ko fonkoon 10, fonk naa ko 100 léegi. Ndax dama xam ne li mu def yombul. Te nag lii prouvé na ni ay waajur yu baax la am.
Kii dafa prouver ni ay waajuram ñu gore lañ. Ndax tey bu ñu neexoon nekk ci noppam, mais ay waajuram ko njëkk a woo. Ne ko heure bu Ousmane Sonko soxlaa siège bi, na nga ko jox. Kon nga xam ni ñii vraiment Njaay jaata siggil nañ seen askan. Mais am na yoo xam boo ko defee, sëggal nga sa bopp, sëggal sa askan, toroxal sa bopp, toroxal sa askan.
Bàyyi say doom way wudul fay.
Bàyyi say doom way wudul fay. Tey xoolal Léopold Sédar Senghor. Bu ñu rappelé histoire am rek, ñu ni moo écrasé Mamadou Dia. Ku jarbaatam bu toog nga am gàcce si bom bay laa yow mi din. Ah, tey am na loo xam ne bu ñu ko waxalee Jomaay, du neex.
Du neex.
Du neex ñi nga xamante ni moom mooy ay mbokkam.
Moom mooy ay mbokkam.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Tey.
Kon lii jàpp naa ni daal c'est de la communication.
Communication la.
Et c'est très important. Beneen bi mag mooy dañoo demoon.
Jaal.
Jaal lañ demoon.
Waaw, El Hadj Malick Ndiaye ak moom dañoo demoon Jaal. Rappel à Dieu de El Hadj Mouhamadou Aïssatou Ba.
Waaw.
Bi nga xamante mooy xalifa général foofu nga xamante ni mooy village bi ñu demoon, ñu ko wax Guet Ardo.
Guet.
Guet Ardo, waaw, turu për lay doon. Voilà, bu nekk foofu ca diwaanu Linguère, diwaanu Louga plutôt, xaw a jege tuuti fi nga xamante ni moom mooy Linguère. Mais paraît-il que nag dafa am benn waaye en tout cas bu génn que ni kilifa gi nga xamante moom moo génn àddina mooy El Hadj Mamadou Aïssata Ba.
Waaw.
Jàpp ni daal moom ba mu génne àddina yàgg na quand même, ne Ousmane Sonko mu ay njaaloog 2 ans lay def.
Ñu déglu ko kon.
Nu mu tudd waa ji wax?
Ah, est-ce que du Omar Faye?
Omar Faye bu Sen TV. Am na lu mu wax ci njaalug Ousmane Sonko bi.
Nañ déglu Omar Faye, xool li mu wax.
Kenn du wax.
Parfaitement.
Tey ki nga xamante ni moo toog di wax ay ñi sàcc nañ, mi ngi wër kër yi di jaale ay dëj. Léegi jaale dëj la fi nekk, ay dëj yu am 2 ans lay wër di jaale. Moom lay def nii Sonko. Tey gis ngeen muy dem di jaale ji. Bu subaa day demaat jaale ji ne ay dëj lay jaale, dëju 2 ans. Ak un an lay wër di jaale.
Très bien.
Léegi nii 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 nii.
Merci.
Te xam naa dina dem Thierno Bachir, parce que bu demee Thierno Bachir, non, na dégg dégg xam nga tax xam nga Thierno Bachir am na fi dëj. Rakkam wàcc na liggéey, demu fa. Doomam wàcc na liggéey.
Bi mu nekkee premier ministre demu.
Ñaari kii am na fi, ñaari gàmmu am na fi, demoo fa. Tey nga bëgg a dem, non, yaakaar naa dafa dem xanaa.
Très bien, merci. Merci beaucoup Omar, merci.
Voilà.
Merci.
Waaw, xam nga lii, c'est des balivernes.
Omar Faye Sen TV.
Xam nga xam-xam dafa am solo ci doomu aadama. Omar Faye, c'est un monsieur boo xamante ni boo koy déglu da ngay xam ni nit ku ñàkk xam-xam la. Xam nga dafa am yoo xam c'est des détails. Pourquoi des détails? Ay dëj, ay nangam, ay nangam. Il faut juger l'homme par rapport à ses actes politiques yi muy def. Xam nga tey bu taxawee wax ni ay dëj yu am 2 ans, mais c'est faux. Mais c'est tout à fait faux. Ousmane Sonko sax ki mu demoon jaale ji barki de mercredi la gaañ.
Mercredi la gaañ.
Ñu denc ko alxamis.
Alxamis. Moom mu ni 2 ans la.
Mu 2 ans. Waa léegi dama ne Ouzin, même bu dul loolu, lii mu wax nii ban njariñ la ma réew mi? Lu ci nit mën a toog jàng ko ci am ci xam-xam ne ah Omar kat lii mu wax xam-xam la, mun noté dem njëriñoo ko. Ay Ousmane Sonko moo ne woon réew mi bu ma faloo 2 mois réew mi changé. Ay débat de bas étage. Est-ce que yaa ngi dégg? C'est des gens qui n'ont pas de crédibilité qui parlent comme ça. Nañu wax rek pour nit ñi xam ne maa ngi wax. Mais li mu wax du ñoo ko déggandoo. Yow loo si jàng, lan la la yokk? Dañuy wax xam-xam ci plateau yi te bàyyi ay débat yu élémentaires yi. Buñ la tegee ci plateau nga am chance su mën a wax, nit ñi di dégg li ngay wax di ko xam. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñi Karim Xrum Xax leen tane. Karim mi nga xamante ne dara xamu ko moo leen tane ñoom.
Ah bon?
Karim a leen tane. Moo leen tane kay. Soo loolu yow.
Ndax gis naa loolu.
Waaye Karim lu mu bon bon, même buy jaxase sax, buy wax ci wàllum yoon dina jaxase wax ay article.
Dina jéem quoi.
Dina jéem quoi, nga xam ni mi ngi jéem daa munul. Loolu da nga koy constater, di nga xam ni mi ngi jéem. Mais Yàlla moo natt munul. Mais ñii nag dañuy wàcce débat ba mu gën a élémentaire. Et c'est déplorable.
C'est dommage. Voilà, ñu bon, balaa boobu aussi, Serigne Niang dafa am koo xamante ni mooy félicité Bougar Sarr bi nga xamante ni dafa bokk ci parti bi di Pastef, bokk ci jigéen ñi, am nekk ndombal tànk foofu ci diwaanu Mbour. Balaa ñuy dem un peu ci li ko concerné, dañuy laaj avancer tuuti ak ñi nga xam ñooy topp mbokk internet ñuy topp. Fatoumata Diallo Diédhiou, Fatoumata Diédhiou, voilà, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di gis commentaire yi, gis nañ kër yi ak loxo yi ngay teg foofu. Mor Sey également, Omar Fall, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ousmane Fall également, ñu ngi leen di ziar. Mohamed Sow, Mor Sey aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fatou Fall, Cheikh Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar. Yung Ñaa également, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni voilà, way leen di commentaire, mais également di abonné quand même, parce que boo leen di abonné daf la ñuy permettre lépp lu ñuy dugal ci ay information ak ay xibaar, incha Allah rabbi, dañ koy mën a jot en temps réel. Et incha Allah rabbi, ci muy suba muy gannaaw suba, événement yi am, surtout plénière lundi bi, di ngeen nekk au cœur de cet événement et rendez-vous bu am solo ñu mën a participer ci histoire, di ngeen ko mën a gis en temps réel ak réaction yi ak intervention yi yu am solo yi nga xam député yi dañu ko nar a daal di def. Alors félicité bi nga xamante ni moom mooy Bougar Sarr, remplacé nañ ko foofu nga xamante ni moom mooy Mosib.